Faut Pastef ñuy wax ak télé yi, bu débat amee nga contacter cellule de communication Pastef, ñu yabal ay nit ci télé yi. Loolu mooy yoon. Bu waa Sen TV soxlaa kenn Pastef, bu n'importe qui dem foofu noonu. Tuuti Cheikh Omar Talla daal, su ma ko mënoon am dina baax torop torop torop. Xaaral ma par. Donc tey Mass Mboup bu Walf laa naroon am. Donc finalement dafa am émission bu muy def tous les samedis, je crois. Donc mais vraiment bëggoon na ñëw. Donc Cheikh Omar Talla envoyé naa ko. Donc waaw, peut-être gars yi ñu bëri, waaw, c'est ça quoi, ñu bëri dañuy def ay émission samedi, dañuy xaw a jàpp loolu. Vraiment j'ai essayé d'avoir moom kii tamit, damay fàtte tur bi, Ousmane xaw ma naka, kooku aussi doon naa jéem wut numéro, mais gars yi aussi naqari nañoo am quoi. Vraiment war nañoo dimbali des fois di ñëw di waxtaan ak gars yi ne ci réseau yi, parce que gars yi ne TikTok mooy page bi ëpp doole, mooy page bi nga xamante ni moo ëpp visibilité, te jeunesse bi fa lañ nekk, te jeunesse bi la ñu war a waxal. Donc moo tax il faut ñu ñoom seen bopp, ñoom ñëpp ñu ay page TikTok, ñëw def ay live di waxtaan ak nit ñi ci TikTok. Te ñoom ñëpp sax am nañ ko, damay gis bu ñuy def ay émission dañ koy def direct. Donc li gën a am solo mooy ni ngay defee live ci site yi. Yàlla xam nañ suñu page yi moo ëpp doole site yi, parce que il suffit ngay def TikTok, nga def benn émission live wala nga def benn vidéo, boo ko dugalee même pas 2 heures de temps, 3 heures de temps, émission bi, vidéo bi dina laal presque des milliers, des milliers de vues. Donc il faut ñoom aussi ñu ñëw fi pour di waxtaan ak communauté bi nekk fii ci TikTok bi. Salut mon ami Itel, comment tu vas? Tranquille. Ah, bientôt je vais venir te rejoindre chez votre opérateur là, comment ça s'appelle encore? On s'appelle après. Là, je suis bientôt, je serai prêt. Itel. Attends, je vais essayer de voir. Ñan ñoo nekk, ñan ñoo def demande là. Mbaye Touba. Bon gars yi, gis ngeen rapport bi, ah. Rapport bi gis ngeen gars yi niñ ci ni coow li ni mu xawee bari. Des fois nag ndeysaan dañuy yóbbaale gars yu bari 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 ci waa Binta Dabo. Siyaar naa la bu baax a baax a baax. Am na ñu bëri ñoo xam dañ leen yóbbaale ci rapport bi, mais day gis waa APR. Waa APR ñaari argument lañ am. Benn bi dañ naan signé wuñ ko, loolu waxi dof la, signé wuñ ko. Ñoom xam nañu bu baax a baax a baax ne rapport yi nii, original bi dem ci ministre président la ñuy signé, boobu dañ koy signé jox ko. Yeneen ci des ay Cour des comptes yi, seen rapport yi dëgg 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 yi nga xam te ñoo nekk ci site yi duñ ko signé, parce que gars yi dañuy bañ ñu benn, dañuy bañ ñu copier seen ay signature, ndax autorités yi ñu nekk dañuy bañ ñu copier seen ay signature. Benn beneen bi tur rek signature la, tur yow mun nga signer par ton nom, loolu signature la. Te rapport bi ñu ko def ñu ngi ci biir dëkk bi, kenn mu leen a bindal lu leen neexul. Bu fekkee binduñu ko kon heure bi wat nañ conférence de presse bi daal, loolu sax c'est wax ju yàqu la. Mais beneen bi ñuy wax ñoom waa APR mooy dañ naan lu tax gars yi ñu supprimer yeneen rapport yu 2019, yeneen ak yeneen yooyu instant yi sax loolu lañ doon wax. Mais je pense que site bi dafa bëggee woon site bi boo fa demee instant yi rapport yëpp di nga ko fa fekk. Boo demee instant yi rapport di nga ko fekk. Xëy na site bi rapport bi génnee ni ko gars yi songandooy, site bi bloqué, parce que da nga gis Baos bi ñu lancé seen affaire bi, booy bi ñu demandoo ci site bi, site bi dafa bloqué. Donc Sénégal yi ni ñu songandooy surtout Cour des comptes bi, loolu kese moo ko bloqué woon. Ñoom nag pour ñoom affaire bi dañ ko supprimer, kenn supprimé wul benn benn, kenn supprimé wul daal, yépp a ngi foofu noonu. Ci caaxaan képp la ñu nekk waa APR, ci caaxaan kese lañ nekk. Da ngay da non, des fois da ngay seetaan, mais nag da ngay gis ni dafa am Sénégal doy na waar quoi. Sénégal dëkk bu doy waar la. Yàlla xam na ko, Sénégal dëkk bu doy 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 waar, dëkk la boo xam te ni damay gis ay nit ñoo xam te ne ñi ngi défendre waa APR, yenn sénégalais lambda ñoo xam ne ñi ngi défendre APR, te Yàlla xam ne waa APR bi ñuy def seen ay tuuxi doona di lekk seen ay milliards, ñoom yëguñ ko. Ay nit ñoo xam te lekkuñ ci dara, ay nit ñu torox ñooy toog naan dañ leen di défendre. Des fois nga dugg biir Facebook gis ko teg photo Macky Sall naan bu ñu yëgoon ñoo ngi réccu. Mais ñenn ñooy maanaam ñi nga xam te ne voté luñ Sonko, ñoom ñooy réccu dem Macky Sall, mais c'est normal. Ñi voté lul Diomaye, ñi ko voté lul, ñoom ñoo naan ñooy toog def ay vidéo naan ñi ngi réccu di Macky Sall dem, ñi ngi réccu, Sénégalais yaa ngi réccu. Sénégalais réccuwuñ de, ñoom ñooy réccu, ñoom ñoo nekk ci problème, ñoom ñoo sonn. Mais ñi ànd ak Pastef lañ daan dundee ba la ñu ngi koy dundee, amuñu benn jafe-jafe. Comme Badara Gadiaga dem maa ngi ko dégg muy wax naan la non, mais waa ji ni mu bañee Ousmane Sonko dafa jéggi dayoo. Muy wax ci Ousmane Sonko muy voyage jël avion présidentiel bi, mais mu ciy waxee xol boo xamante ni nga xam ne kii dafa soxor, mu mel ni xol bi day bon bu Ousmane Sonko jëlee avion présidentiel bi. Mais Ousmane Sonko doo moo war a nekk nit bi ñu war a gën a protéger ci Afrique instant yi nii, Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, waxuma la avion, bu ñu ko mënoon jëndal jet privé dañ ko koy jëndal. Moo war a nekk nit bi ñu war a gën a protéger ci Afrique, nit boo xamante ni ku mu joxañ ñu fal la. Niveau bi Ousmane Sonko nekk moo dafa xamul sax, moo tax Ousmane Sonko di jël ab avion présidentiel mu am lu muy wax, wala muy wax naan ay yéen a ngi noos, yéen a ngi, mais da nga koy dégg ni mu doon waxee. Badara Gadiaga mu ngi nii, ñu yor seen ay passeport diplomatique, ñi nekk ci gouvernement bi, waxuma la gouvernement taxul ñu tukki, gouvernement taxul ñu yor passeport diplomatique, ñoom ñëpp ay cadre lañ fañ nekkoon. Mouhamed Lo boobu nekkoon BCEAO, kooku muy wax noonu, ay Cheikh Diba, ñooñu nekk ci gouvernement daf leen di appauvrir loo, gouvernement taxul ñu am dara. Kooku kii dafa bàyyi BCEAO ñëw gouvernement bu Sénégal, perte ay millions. Su ko neexoon toog BCEAO du am benn problème, kenn du ko xamal dara. Ñoom ba Badara Gadiaga loolu ñoo jàpp ni boo nekkee ci poste rek yaa ngi noos wala yaa ngi, parce que loolu lañ xam, façon politique boobu lañ xam. Badara Gadiaga dafa nekk ci Idrissa Seck ba doyal, dem ci Khalifa Sall, bàyyi Khalifa Sall dem ci Soham Wardini, nekk maire de Dakar di fa def lu ko neex. Ousmane Sonko jële fa indi Barthélémy Dias, jële Soham Wardini maire de Dakar, loolu du ko ko baal, parce que commencé woon na di yéeg, ñu bëri xamuñu loolu, mais moom bokkoon na ci porte parole ñi gënoon a jege Soham Wardini. Ousmane Sonko ñëw indi Barthélémy Dias, jële fa Soham Wardini, loolu bokk du ko ko mës a baal Badara Gadiaga. Mais da ngay dégg ni mu doon waxee démb, xool bi mu doon waxee Ousmane Sonko mu jël fii ay passeport diplomatique, mu ni Bassirou Diomaye Faye dafa wax li affaire privilège. Nguur gii nii nit mun na leen waxal lu nekk ba mu des noos. Ñii xalaatuñoo noos, ñii xalaatuñoo pasar pasar xaalis askan, ñii xalaatuñu ay privilège, nekkul sax seen ay yitte. Bu doon ay privilège rek, ba ñu nekkee impôt et domaine la ñu nekk ay milliardaires, mais doxuñ ci loolu, doxuñu ci loolu. Mais yow ñu invité ñu toog ci débat, ñu ni gars yi dañuy waxtaan ci rapport, yow nga ñëw wax ci rapport bi, wax ci tuuti, daal ni du ñu nangu lii, ba mu yàgg rek tourné ci Ousmane Sonko. C'est-à-dire ñoom dañuy wax, dañ naan, ñoom dañ naan waaw, il faut ñu enquête ñëpp, il faut ñu jàpp ñëpp, képp ku lekk xaalis Sénégal dafa war a feeñ, waaye bi lépp mu nga jëm après ci Ousmane Sonko. Xam buñ toogee ma déglu Fou Malade, xam nga gars yi, c'est très important ñu xool ñi tànn ñiy dem ci débat yi. Gis nga man des fois damay mere ñi nga xamante ni ñoo ñuy tànnal débat yi. Il faut Pastef ñuy wax ak télé yi, bu débat amee nga contacter cellule de communication bu Pastef, ñu yebal ay nit ci télé yi. Loolu mooy yoon. Bu waa Sen TV soxlaa kenn Pastef, bu n'importe qui dem foofu noonu. Gis nga débat yii nii, un souche produit du Pastef moo war a dem ci télé yi, waruñu jël n'importe qui. Dem man je suis pas d'accord. Tine, maître Tine toog foofu, maître Tine mënut a défendre lii. Am na yoo xam te ni yenn am na yenn sujet yoo xam te ni un pur produit du Pastef moo fa nekk, boo xam te ni bu Badara Gadiaga waxee, kooku bu toogee jàkkaarloog moom yaram bi day tàng. Pur pur produit Pastef, boo waxee dara ci Pastef, wax dara ci Ousmane Sonko, deret ji day tàng. Yéen ñi may suivre, yéen ma gën a xam li ma la wax, li ma leen wax. Mais maître Tine dem fa mu toog, li Badara Gadiaga di wax yëngalu ko, parce que du pur produit, xeexul. Loolu mooy dëgg. Maître Tine xeexul, xeexul. Genre maître Tine yooyu noonu, moom mi ngi ci coalition Diomaye président, fa la bokk, y a pas de souci, mi ngi fa, mi ngi liggéey, jox nañ ko poste. Mais genre googu noonu, buñ ko joxuloon poste, comme genre maître Moussa Diop lay mel. Bu amuloon poste, day wëlbatiku comme genre maître Moussa Diop lay mel. Mais am na yenn sujet yoo xam te ne bu ñu ko xasee jóg yu am solo yi, seen bu ñuy dem TFM, émission jàkkaarloo, émission bu am importance, dama koy wax parce que bëri naa ma yor yaa koy seetaan. Non, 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 Sénégal dañ koy seetaan, c'est très important. Débat yooyu noonu, un pur produit du Pastef nga fa yóbbu, koo xamante ni bu ñu waxee dara Pastef, wax dara gouvernement bi, wax dara Ousmane Sonko, deret ji day tàng, day chauffé. Kooku nga fay teg mu ruubee foofu noonu, wax fa xam-xam, jàkkaarloog waa ji, wax ko dëgg. Ay genre Khadim Bamba, Khadim Bamba dem na fa yëngal fa genre kin jiite SNHLM, jeunes yooyu noonu xam am nañ xam-xam, jàng nañu, ñooñu ngay yebal ci yenn plateau yi. Balla Moussa Fofana dem mi ngi woon Walfadjri, pour man deful woon dara Walf, pour man TFM la waroon dem. Am na argument bi, am na charismatique, ba pare deret ji, deretu Pastef mi ngi ci yaram bi, day yéeg comme ñëpp. Donc am na débat yoo xamante ni waruñu nangu n'importe qui. Ma dem ba seetaan mais Tine mi ngi wax ak élégance, di neexal baat, ay xuloo, ñun doxuñ ci yooyu vraiment. Mooy nañu xoolaat bu baax ñi ñuy représenté ci plateau yi, surtout jàkkaarloo, c'est très important. Badara Gadiaga benn yoon lu mu sa toog émission, ñu toog ñu ni kii day ñëw, ñu ko sax ki nekk ki jiite awale, docteur Abdourahmane Diouf. Jour boobu bi mu ko déggee ñëwul, Émission bi dañ ko mujj annulé, si vous vous rappelez bien, parce que ñoom ñëpp ñoo bokkandoo nekk ci Idrissa Seck, émission bi ñëw. Mais bu ab docteur Abdourahmane Diouf bu toogoon ak moom, Badara Gadiaga li muy balballu yi du ko def. Am nañu pertinent ñoo xam te ay vrai produits patriotes lañ, Pastef lañ, ñooñu lañ war a yóbbu. Waratuñu nangu n'importe qui di ñu représenté ci plateau yi, c'est pas possible, gars yi.